Conception bi ma am ci ànd xëy na bokkul conception wolof, xëy na li ma rax naar moo tax. Parce que man nekk naa ak Ablaye Wade, ñuy bokk reer di bokk añ, du ma toog 30 minutes te oowuma te waxuñu téléphone, te terewul ma bind ñaari article yoo xam ne mi ngi ci net bi. Benn bi, les signes de l'effondrement du régime de Wade, te boobu maa ngi moom ñooy ministre am laa, te maa ngi moom ñooy bokk reer. Wala bu ma xalaatee ni lii dëgg la, du ma ko wax. Beneen article bi, xam nga lu doon titre bi? Faut-il brûler Karim Wade? Def ko, boo defee faut-il brûler Karim Wade sa téléphone rek mu génn. Te boobu maag Wade nii lañ mel, te ba tey noonu lañ mel. Mais man wax la dëgg pour man du inimitié. Wax li nga foog ne dëgg rek la. Li ma la wax nag, yow mën nga ko expliquer ba mën nangu ko, xam ne dëgg la, mais ma jàppee ne dëgg du may wax ne lii gisu ma ko noonu. Loolu nag mën na maa dal ci Sonko, mën na maa dal ci Diomaye, ci keneen. Mais soxna si, yow seede nga bi nga ndaje mi nga xam ne moom la Macky Sall mujj daje ak nit ñi ci jam ñaajo, mu jox ma parole. Mais la ma ko wax, bu ma ko waxuloon ci boobu bés, bu ma ko waxoon tey ñu weddi ko, ñu ne kon damaa war Macky Sall. Dama ko ne yaa ngi nii, ñii foog nañ ne bala ngaa dem ca woon ak wa sax danaa ko yëg. Te 12 at yi nga fi toog, benn lañ ma sa toog, te Mohamed Dionne ma le ba mu nekkee premier ministre moo ko waroon, kooku ne waaw, seede ko. Ma ne ko mosuma jeex ceeb, mosuma jox xaalis, mosuma def nii ba lépp jeex, pour wane ne man bu doon geerit man kenn joxuma dara. Donc man nger taxul may wax, waaye man dama xalaat ne état bi ak ku ko mën a yor, bu amee benn force boo xam ne dafa menacer la stabilité sociale, damay ne la xoolal dóor, gëmmal dóor.
Ngay gëmm.
Dama waaw, dama koy wax Macky. Bu ëllëgee buñ ca yeggee danaa ko waxal Diomaye. Xaw ma si soytu mu am, mais bu amee, parce que nguur gi Sénégal dañoo fragile, te fragilité bi c'est à l'intérieur. Yow boo amee baat, dooleel ko li ñëpp bokk, ki ñëpp bokk. Waaye su fekkee bu doon damay seet man Macky toog na ci sama alal ne buñ ma ko fay tamaa ko moom, mu ne non non, il faut pas lui donner.
Waaw, léegi loolu xam naa dinañ ci ñëw, ndax bor boobu bëgg nañ xam fu mu toll, ndax it ay at a ngi nii nga ciy wax. Waaye gëmmu door boobu sax bëgg naa ci taxaw, mais damay dem directement ci réduction des comptes bi nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi ñëw ci waxtaan bi. Gisoon nañ fi affaire Prodac, maanaam Mame Mbaye Niang, li nga xamante ni actuel premier ministre bi doon na ko tuumaal, brandiroon fi ay papier ak yu ni mel, ak ñi nga xamante ni rek ministre yu bëri ci nguuru Macky Sall jàpp nañ ni daal dañ leen war a ñëw déglu leen, laaj leen alal gi ñu yor fu mu jógee yu ni mel. Sànq yaa ngi wax ni da nga ànd ci réduction des comptes, waaye ndax lu ni mel itam du mel comme CREI yi ba rek ci jamono yi le président Macky Sall?
Man nag ñi nga Prodac, xaw ma ci lu may lettre yi may dégg rek. Pro ak dak rek laa ca xam. Loolu rek laa ca xam. Mais danaa la jox loo xam ne tey exclusivité la pour Feeling Dakar. Ay nit ñu wax ne kilifa yu mag lañ, ñii téléphoné ne mi ñii ñëw fi ne ma dañ la bëgg a jëlal benn pôle d'avocat nga assigné Ousmane Sonko, ndax dafa taxaw Kër Massar, xas la, saaga la, dem ba tudd say cër. Ma ne leen loolu bu ma ko naroon a def sax bàyyi naa ko. Man duñ ma def loo.
Loolu comme man la concerné, bu ma ko bëggee def, kenn du ma ko sant. Waaye bu ci keneen amee intérêt ba bëgg ma def ko, du ma ko def.
Kenn du la xeexee.
Déedéet.
Mais kilifa yooyu ci jamonoy nguur gi fi jógee lañu bokk.
Waaw, Évidemment.
Ay ministre,
Évidemment, mooy jamono man bi ma bañee lañ door a xool nu ñuy utiliser Mbaye Niang.
Ci Prodac.
Mais man tey laa ko mos a wax, maanaam sollicité nañ ma pour xeexee ma, ma lànk. Ba ma toogee ba xam ne ñi ngi ci faagaagal, man yëg naa booba ne ñi ngi jéem a jël bakkanam. Ma ne leen loolu sama bakkan bii laa ci teg, te boobu mosuma koo gis. Ma ne sama bakkan bii laa ci teg, am na foo xam ne du ma nangu jamais ngeen yegg fa, yaay daal une ligne rouge.
À ne pas franchir.
Loolu nag defuma ko pour jëmmi Sonko, mais man nit koo xam ne dangaa bañ tooñ, bañ ku néewal ni doole la. Ndax man dama fee, sama baay daf fee jógee, ma am 12 at, sama rakk Sidi Lamine am 8 at, suñu rakk Salma am 5 at. Fa ñu suñu baay defoon, ñu ñëw génne ñu, ñuy génn di taxawaal ñun ak suñu yaay ak sama ñaari rakk yooyu ci kaw tooñ ak doole. Ndax yoon jox na ñun, ñun dañuy doon, waaye la ñuy doon dañu ko xañ, jaay ñu doole. Kon loolu boo ko dundee, doo nangu ku daan nit doole. Bu ñuy néewal nit doole, boo jóg doo ko tey. Waaye tey jii du ma défendre Sonko. Waaw, parce que ku ko tooñ fayul moom la neex, waaye bañ koy néewal doole damay taxaw. Waaye moom bu bëggoon a néewal nit doole, ma taxaw ne ko kii da nga ko bëgg a néewal doole, bu ko def. Keroog bind wax naa, so wax naa président Diomaye ne ko maa ngi lay ñaan na nga bàyyi Moustapha Diakhaté, yow mën nga ko gracier mu dem ñibbi këram, te loolu boo ko defee lu rëy lay doon, ndax roy yonent bi la. Ba mu ñëwee Màkka, ña ko doon saaga ak ña ko doon kii ak ña ko doon sànni xeer, dafa dajale ne dajale lu ngeen foog ne moom laa def tey bi ma leen ëppee doole. Ñu ne ko xanaa nga jéggal ñu, ndax yow borom jikko ju baax nga, ñun ñoo suñ jikko yi salte, waaye yow jikko yi sang nga yor. Mu leen dem leen, ku ci ne sax sa place ba nga ne woon continuer. Kon loolu est-ce que Diomaye war naa roy yonent bi wala wëyu lay roy?
Déglu.
Mënta roy wëyu, ndax Yàlla daf koo teral, ko Yàlla teral nga war a am ci moom kersa. Na bàyyi Moustapha. Bu ko bàyyiwul léegi tey temps bi jeex mu dem, ñu ne Diomaye soxor. Bu ko bàyyi, ñu ne ndeysaan moo bari yërmande. Taw bu waaw ñëpp danañ xam ne Diomaye du def lu naqari Sonko, Sonko yi du def lu naqari Diomaye, te di ko tey li ma foog, parce que loolu moo tax sax ñu nekk du ñuy wax un couple d'enfer quoi, maanaam good guy, bad guy, waaw. Kii dafa dal, kii dafa xumb.
Dal sedd kii.
Waaw, kii dafa xumb, kii dal rek. Loolu ñoo ñaar ñooñu mën a ànd, muy bu jëkkër ak jabar day dox.
Complémentaire. Ahmed, yow itam bu nu fàtte ni homme politique nga, ndax mbirum patriotisme bokk nga ci ñi nga xamante ni bokk nga ci ñu ko njëkk a doon prôné ci mim réew.
Leen bokkuma, dama ko man maa ko prôné. Ku ci dugg da nga ma cee fekk.
Waaw, yaa ko moom.
Maa ko maay bàyyi ba.
Yaay bàyyi ba.
Maanaam Sonko mi donc ma seulement papaam ci ni mu ne ma man yaay sama papa.
Waaw.
Mais papaam laa ci wàllu patriotisme.
Moo tax mu def la bàyyi. Mu ñëw ba sa kër def la bàyyi, dëggal patriotisme bi mu gis ci yow ba fan la sopp la def la bàyyam ci politique bi.
Nangu naa ko.
Waaye ci ñoom sax la ñuy dese nekk loi bi nga xamante ni boobu ba léegi, xam nga laata président Macky Sall dem, coow li bëri woon. Amoon nga yow ay prise de position yoo defoon. Waaye bi ci loi amnistie.